Bismillah, barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafile guddik tey gii di guddik fukkeel gi ak ñaar ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli 10 rakan, rakan bu ci ne nga jàng Fatiha benn yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saaru jeex juróom benn yoon. Ku def loolu, des na ko wutal ca àjjana 8000 soxna, te it des na ko boole ci dëkkandoo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Te it dana mel ne ku jàng téereb Tawreet ak téereb Injiil ak téereb Zaboor ak téereb Furqaan, te mooy Alquraan. Te it des na ko jéggal bàkkaaram yépp ak lu mu bari bari, doonte toll na ne duusi géej gi. Te it des na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Mel na ni itam ku goreel 1000 jaam, te bu bis penc baa des na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñi nga xam ne dañoo naroon a dem sawara, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Yàlla na nu ko Yàlla man loo te nu def ko te def ko na mu ko taamoo, mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yëgul, barkeb Seexul Xadiim.